Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Seen mbokk Imam Ahmadou Mokhtar Kanté moo nekk ci micro bi ngir dégtal leen seen émission bi ngeen di topp saa su ne fii ci i rajo te ñu duppee ko ad diinu nasiha. Di leen yónnee sama nuyoo fu ngeen mën a nekk ci àddina bi wërngal këpp di ñu déglu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal sunu bopp tawfiq, di leen ko ñaanal, di sant sunu borom subhanahu wa taala lu baree bari, di ko gërëm lu baree bari, moom mi nga xam ni mooy almustaan. Lu mu def jàppandi mu sotti mu antu, lu mu deful jàppandi du sotti du antu. Di ko sant bu baax moom subhanahu wa taala bi nga xam ni moom mi nga xam ni moo ñu may wér ak tal ak aslëf ci xam-xamu lislaam boo xam ne ci la ñuy tibbee lu ñuy laaye biir sunu bopp, lu jiitu ñu leen ci laaye biir. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu may ñu lu yàgg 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 ñuy taxawee émission bi di ci laaye biir sunu bopp, di leen ci laaye biir, te mu nekk njëriñ boo xam ni daf ñuy gindi ci dund ci àddina dundin lislaam, dundin bu rafet bu dëppook borom subhanahu wa taala li mu gërëm. Di ko ñaan mu defal ñu ñu faatu ci liimaan ci lislaam, mu nangul ñu sunu jaamu Yàlla te jégg ñu sunu bakkaar, musal ñu ci mbugalu bàmmeel, dugal ñu aljanna. Lu ko yomb la, Yàlla nañ ko defal moom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy arrahman arrahim, mooy allatif alxannaan almannaan aljalaali wal ikram, subhanahu wa taala. Su ko defee mbokk yi, ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ni saa su ne li muy sëmbartal ci seen kaw ci ay xéewal, lu mel ne ay am-am, ay man-man, ay xam-xam ak lu ci aju yëpp, ñu koy jëfandikoo ci lu mu gërëm moom subhanahu wa taala. Waaye di ko ñaan moom sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu bu balaa ñëwee, bu jafe-jafe ñëwee, bu nattu ñëwee, ñu bañ a saalit, bañ a yokkat, bañ a ñaaw njort ci borom bi subhanahu wa taala, bañ a am yaakaar bu tas ci moom, waaye ñu am taxawaayu muñ bu rafet, sabarun jamil, ba muy teggi boobu nattu ci coobareem moom subhanahu wa taala. Su ko defee mbokk yi, ñu ngi saasu ne rek di xirtal suñu bopp, di leen xirtal ci ñu wàccoog geste barrière yi, ndax nekk na loo xam ni lu ñuy dimbali la, te nag dimbali ko looy dawee, looy soree feebar, rawatina mbas, loo xam ni la lislaam daf ko jàngale. Kon nañ jël sunu matuwaay ni ko alquran waxee, xudu xisrakum, bu baax a baax. Te matuwaay yooyu du ay làmbatu, waaye da nga koy laaj ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ca la ngay daw lorom, te ñooñu mooy ñi nga xam ni ñooy toppatoo mbirum paj, muy médecin yi ak ñiy liggéey ci wàll boobu. Kon nag feebar bi mel na ni mi ngi dellu ginnaaw bu baax ci réew mi. Nañu gën a wàccoo ak geste barrière yi, ndax am na ay réew yoo xam ni feebar bi dellu woon na fa gannaaw, dellu siwaat indi fa ay jafe-jafe. Yàlla na ci borom subhanahu wa taala musal. Mu mel ne mbokk yi, da ngay gis ne fan yi ci benn ci gox yi wala gox goxaat yi fii ci réew mi, mu am coow ju fa jib ci wàllu paj. Ñu naan ñoo xam ni dañ leen waroon a opérer, am lu fa manqué ba loolu indi fa coow. Niñ koy defee ci émission bi, duñu dugg ci faram-fàcce yi ak détails yi nga xam ni sax du lépp lañ ci mën a xam, ndax sori ba ñu sori mbir ma ak it sax du jubluwaayu émission bi, waaye jàngat lay doon rek. Ndax liñ leen koy waxee saa su ne, amul lenn loo xam ne dana concerné doomu aadama, doomu aadama dana ko dund lu dul lislaam joxe na ci ay atte, lislaam joxe na ci ay gindeeku.
Ndax islam diinun shamil yashmalul xayaat niñ koy waxee, diini la boo xam ni lépp la ëmb, amul lenn lu ko rëcc ci soxla doomu aadama yi. Kon lu nekk daf ci gindi doomu aadama, te bu doomu aadama nangoo gindeeku ci jàngale lislaam, dund bu tey lay am fii ci kaw suuf, xayaatan tayiba, ba noppi bu deewee dugg aljanna. Waaye bu fekkee dafa wan ginnaaw jàngale lislaam, day réer, moo xam yëg na ko, moo xam yëgu ko, ba pare bu faatoo du am yërmande borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na ci borom bi musal. Alquran wax na: wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Borom bi wax na ci alquran ci suratu Taaha bi nga xamee ni sunu maam Aadama tarxiis na, mook sunu maam Xawaa ñu lekk ci garab ga, daf leen wax ni léegi na ngeen dem ci kaw suuf, fa imma yatiyannakum minni hudan fa man ittaba hudaaya fala yadillu wala yashqa. Léegi nag danaa leen yónnee lu leen di gindi, te mooy naa leen wàcceel diine, wàcce ay téere, yónni leen ay yonent. Bu boobaa ñi nga xam ni, bu boobaa ngeen baal ñu, ñi nga xam ni dañuy topp loolu borom bi wàccee ngir gindi doomu aadama yi. Borom bi ne déet ñuy réer, déet ñuy nekk ci njàqare, fala yadillu wala yashqa. Ñenn ñi firee ko ne duñu réer fii ci àdduna, duñu nekk ci njàqare yawmal qiyaama. Ci la teg nag daal ne wa man arada an dikri, koo xam ne nag wan na ginnaaw la ma wàcce ngir gindi ko, muy téere yooyu, muy yonent yooyu, fa inna lahu maishatan danka, dund bu xat lay dund, ndax ci lëndëm lay nekk, ndax du am lu ko gindi. Su ko defee nag borom bi ne dolli ca nag bu faatoo wa naxshuruhu yawmal qiyaamati ama, dañ koy dekkil mu nekk ku silmaxa. Nga gis mu ne rabbi lima xashartani ama wa qad kuntu basira, qaala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al yawma tunsa. Mu ne yow sama borom, lu tax nga dekkil ma ma nekk silmaxa te ci àddina maa ngi doon gis? Borom bi ne ko waaw, waaye gisu bëtu kese nga doon gis ci àdduna, waaye nag sa xol dafa silmaxa woon, moo tax nag tey fii ci àllaaxira ñu jox la sa melokaan dëgg, mooy ku silmaxa nga woon, ndax gisoo woon yoonu njub, yoonu siraatal mustaqim. Kon nag mbokk yi, gis nga kon gindeeku ci lislaam rek moo wóor, ñàkk cee gindeekoo alkande la, wóorul. Yàlla nañu borom subhanahu wa taala ba ñu bàyyi sunu bopp, bañ ñoo bàyyi sunu bànneexu bakkan, bañ ñoo bàyyi dund àdduna bi di naxaate, bañ ñoo bàyyi iblis nga xam ni moom la alquran tudde alxaruur, naxaatekat bi. Su ko defee nag kon mbokk yi, mu mel ne lu ne rek mën nañ cee gindeekoo, war nañ cee gindeekoo lislaam buñ bëggee dund bu tey fi ci àdduna, buñ bundee it, bu ñu bëggee it bu ñu faatoo ñu dekki texe. Ci loolu nga gis ne war nañ gën a góorgóorlu tey ci réew mi. La ma la doon wax noonu ci gox-goxaat boobu, ci mbiru l'hôpital boobu nga xam ne coow am na fa diggante askan bi ak ña koy doxal. Loolu yëpp jàngat la war a doon. Ñi nga xam ne ñooy doxal li ñuy tuddee service public, nga xam ne ay bërëb la yoo xam ni askan bi dañ fay dem di fa dox ay soxla, moo xam hôpital la, moo xam impôt domaine la, moo xam fa ñuy yóbbu oto yi la, moo xam école ba la, moo xam fu mu mën a doon rek, dañ koy tuddee bërëb boo xam ni service public la. Ña fa nekk di liggéey dañoo war a xam ne askan bi lañ fa nekkal, ñu def seen kéem kartan nawloo askan bi, ñu rafetal jëme ci ñoom, muy lixsaan. Yéen saa salaam dafa wax ni inna Allaha kataba al ihsaana ala kulli shay. Moom Allah subhanahu wa taala sunu boroom farataal na rafetal ci lépp. Kon ku nekk service public bi nga yore, nit ñi am ci soxla te nga nekkal leen fa, na nga xam ni da nga war a rafetal jëme ci ñoom, da nga leen war a nawloo. Te it na nga xam ni service public ba nga nekk, boo fa génnee rek yow it da ngay soxla askan bi ci yeneen soxla yoo xam ne mënoo koo fajal sa bopp. Ndax tey jii ki nga xam ne ma ngi ci hôpital ba di faj wala di fa def beneen liggéey bu mu mën a doon ci wàllu hôpital, bu génnee hôpital ba rek am na yeneen soxla yoo xam ni tey moom it Ñeneen ci askan bi ñoo koy fajal, te dana bëgg moom it ñu nawloo ko, bu soxlaa loolu ñu rafetal jëme ci moom. Kon loolu jarul aliwu bu gudd, waaye ku am xel rek di seetantal di nga xam lii ma wax lan laa ci jublu. Bu ko defee kon lii ma la wax ne rafetal, nawloo ak yërmande, dégg nga, yenn sa salaam wax na irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama, man laa yarham laa yurham. Mu ne ki nga xam ne du yërëmaate kenn du ko yërëm. Mu ne yërëm leen ñi nekk ci kaw suuf, ki ci asamaan tamit borom subhanahu wa taala yërëm leen. Noonu it xoolal yéen sala salaam bi nga xamee laaj nañ ko man ahabu nnaas ila allah, man ahabu nnaas ila allah ya Rasulullah, kan mooy ki sunu borom gën a bëgg ci doomu aadama yi, ñu fay xaar ay julli, ay woor, ay yeneen. Mu dal ne anfaahum linnaas. Mu ne ahabu nnaas ila allah anfaahum linnaas. Mu ne ni ngeen xam daal ni ki sunu borom gën a bëgg ci nit ñi mooy ki ëpp njëriñ bu muy jëmee doomu aadama yi. Kon service public mi ngi noonu, ki ëpp looy jëriñ doomu aadama yi te Yàlla tax. Kon nag am nañ ci lislaam liñ soxla yépp, mu des rek ñu jëfandikoo ko. Kon nag ñuy fàttali suñu bopp, di fàttali ñi nekk ci service public bi, moo xam ay ministère, moo xam ni ma ko waxee sànq hôpital ba, moo xam ci école ba, moo xam feneen fu mu mën a doon nga xam ne askan bi daf ko soxla, daf leen fa nekkal, moom it ñu nekkal ko feneen. Kon nag li ñuy wax accueil bi, bu nit ñëwee nang leen nawloo, rafetal jëme ci ñoom, wax leen lépp nu mu war a demee, muñal leen te Yàlla tax. Su ko defee service public boobu nga nekk du nekk rek liggéey ci àddina ngir am looy suturloo, ngir daan sa ñaq, waaye day nekkaale sax nag jaamu Yàlla, day nekk amalun saalih, day nekk loo xam ni jaamu Yàlla lay doon. Borom bi daf la ci gërëm ndax yaa ngi koy rafetal, ndax yaa ngi def loo xam ni xolu nit ñi mi ngi ciy sedd, ndax yaa ngi def lixsaan, yaa ngi dawal yërmande, yaa ngi nawloo doomu aadama yi, rëy rëy lu woo ci seen kaw, nekkoo ku leen ni toroxal, waaye yaa ngi leen di jëme di xëcc ay njëriñ di ko jëme ci ñoom. Loolu mbokk yi lu am solo loo xam ni am na ay réew yoo xam ni tane nañ ñu lool ci wàllu service public, te ñoom ñu ngi ko teg sax ci yeneen déggin ak yeneen gisin yoo xam ni lu ci bari ñoom tuddewuñ ko lislaam, waaye di nga ko fekk ci alquran, di nga ko fekk ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nga ko fekk ci ulama yi ci seen téere. Yàlla nañu borom bi defal ñu bokk ci jullit yi nga xam ni dinañu dellu ci seen diine, delluwaay bu rafet, dellu ci alquran, ci sunna, dellu ci téere borom xam-xam yi, ngir ñu gën a rafetal suñu lislaam ak suñu nekkin ci réew mi, ci askan bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.